Alfurqaan. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu seen YouTube bi di Alfurqaan, ngir ngeen mën a am suñuy vidéo yi nga xam ne moom lañuy dugal saay wu ne, bu leen fàttee bës ci tus kolos bi di abonné. Yéen ñi nga xamante ne ni itam yéenay aimé suñuy vidéo, ngir ngeen mën a aimé suñuy vidéo, bu leen fàttee bës ci tus kolos bi di j'aime.
Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil, Alfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki Alfurqaan, noo ngi wéy di ànd ak yéen ci mawdu bi ñu dugal te muy actualité, muy xaadisatu Karbala. Te defe naa mag yéen ànd nañu déglu li nga xamante ni suñu mbokk al Ustaaz Mouhammad Souare indil nañu ko ci ay leeral. Ñu ngi xaar Cheikh Mourtada Ñang ak mboolem mbokk yi, macha Allah, Cheikh Ibrahim Ba, képp ku ci am xam-xam ñu ngi lay xaar ci thème bi. Cheikh Mohammed, yow daal guddalu fan rek, yàlla na Yàlla fay la. Déglu naa sa tontu bi ngay tontu Baye Mohamed Souare ak laaji chiaam yi muy laaj. Baye Mohamed moom ndeysaan, chia yi subaxal nañ ko rek nag, wax dëgg Yàlla, ba fi mu ne seen groupe boobu yi ñu ne defe naa xaw ma hôpitalu tasawuf lañ ko tudde, xaw ma hôpitalu wahabiyun. Dinaay jot léeg-léeg ay audioom yoo xamante ni day tàng jër ci kaw Muawiya Ibnu Abi Sufyan, di tàng jër ci kaw Banu Umayya gépp. Te loolu yi moom man xam naa ne du xam-xamam, waaye chia yi ñoo ko subahaal comme ni ñu subahaale ñu bare bari ci jeunesse bi nga xamante ni nee nañu tasawuf lañuy topp, donte ñu ëpp ci ñoom sax xamuñ luy tasawuf. Mu laaj ñaari laajam yooyu nga xamante ni tontu nga ko, macha Allah, tontu yi am solo. Li ñu bari foog jàpp ni Muawiya ibn Abi Sufyaan maanaam dafa jóg rek ni bërët Dal di noonu Banu Hashim, comme ni ko ñenn ñi di waxe, ñenn suuf, yenn chia yi. Ñenn ñi sax dañ lay wax ni noonoo gi dox diggante Banu Umayya ak Banu Hashim jiitu na lislaam, jiitu na lislaam. Waaye loolu ñu leen di xamal ni loolu wérut, du wax, du dëgg. Dëgg la nag, am na rivalité bu doxoon seen diggante, ndax ñaari leader fépp foo leen fekk faawu rivalité am seen diggante. Te Banu Hashim ak Banu Umayya ñoo bokk menn maam muy Abdu Manaaf. Ñoom ñëpp Abdu Manaaf moo leen jur, ndax Hashim ibn Abdi Manaaf, Umayyatu ibn Abdi Shams ibn Abdi Manaaf. Kon noonu la demee. Léegi nag Muawiya jamono yi mu nekkee xalifa ci ginnaaw Ali ibn Abi Talib, jamono yooyu Alxasan ak Xuseynu dañ daan ñëw ci moom lu bare bare bari, mu di leen teral. Benn bis dong yëkkati na 200,000 ci ay dinaar jox ko kenn ku nekk ci ñoom. Loolu Ibnu Kasir mu ngi koy nettali ci Albidayatu wa Nihaaya. Bi nga xamante ni Alxasan ci boppam faatu na, Alxuseynu daan na continuer di dem ci Muawiya bis bu nekk, mu di ko jox alal ju bare bare bari. Bal sax Alxuseynu bokkoon na ci maanaam xare bi nga xamante ni doomi Muawiya ji di Yazid moo ko jiite woon, ñu war a xeexi Constantiniya. Xare boobu nga xamante ni Yazid moo ko jiite woon, Alxuseyn bokkoon na ci. Loolu mi ngi am ci atum 51. Jamono yi nga xamante ni nag Muawiya moom jël na Yazid def ko waliyul ahd, nga xam ni ginnaawam moo fi war a toog. Alxuseynu dafa bokkoon ci ñi gàntu ci jaayanteeg Yazid, moom ak Abdullah Ibnu Zubayr ak Abdurahman Ibnu Abi Bakr ak Abdullah Ibnu Omar ak Abdullah Ibnu Abbas. Abdurahman Ibnu Abi Bakr moom dafa faatu ci loolu, lànk ne du ma sa jaayanteeg Yazid. Waaye bi nga xamante ni Muawiya dem na ba faatu nag ci atum 66, muy l'année 66, nit ñi jaayanteeg Yazid. Ah, foofee nag Abdullah Ibnu Omar moom dafa jaayante, moom ak Abdullah Ibnu Abbas. Al-Xuseyn ak Abdullah Ibnu Zubayr ñoom continuer seen ñàkk jaayante ak Muawiya ak Yazid. Loolu moo waral ñu génn Makka daw dem Madina toog fa. Déggal, génn Madina daw dem Makka toog fa. Foofee lañ toog, nit ñi yëpp nag jublu si Al-Xuseyn radiyallahu anhu wa arda, ndax jamono yooyu kat kenn ku gën Al-Xuseyn kuy dox ci kaw suuf booye boo ni amut, ndax am na ngëneelul soxba, nekk ab saxaabi yi ci li gën a wér, waaye itam am na ngëneelul bokkaat ci xarabatu Rasulullah, maanaam bokk ci ahlu bayt rasul. Loolu tax na moom dafa dal di toog Makka ngir lànk jaayanteeg Al-Xuseyn, déggal Yazid. Waaw, kon mbokk yi ñu eggali fi ñu taxawoon. Audio Baye Mohamed Souare yi laa doon déglu ba moom ma xaw a jëral tuuti ci ma am tuuti tardement. Maa ngi sàkk ci mbokk yi nag ñu bañ ko tontu daal, ndax daf ñuy divertir ci lii ñu nekk, te lii moo solo di tontonteeg moom ci yemuy wax. Maa ngi gis Oustaz Aboubacry Mandia di enregistré, mais maa ngi sàkku mbokk yi bu ko kenn tontu. Mag buur la daal, dañ ko bàyyi rek mu wax lu ko neex. Bi nga xamante ni Muawiya faatu na ba ñu jaayanteeg Yazid, wax naa leen ni ci la Xuseyn ak Abdullah ibn Zubayr ñoom jógee Madina ñëw Màkka, ndax bëgguñu jaayante ak Yazid. Teewul Yazid itam xam na loolu, ba tax na doon na yabal ay saraya, ay sariya, mooy ay expédition. Waaye yooyu yëpp bu ci ñëw rek Fekkoon na Abdullah ibn Zubayr moom waajaloon na ko ci xeex ak ñoom ba daanaka ñépp la dàq, ñépp la dàq. Egg na sax ci jàpp rakkam bi ñuy wax Amr, tëj ko ba toroxal koy lool itam, ba am doole lool foofu ci Hijaz. Waaye teewul nit ñi moom Alxuseyn lañ gën a sam, moom lañ gën a teg bët. Léegi nag waa Iraq commencé nag di ko bind ay lettre. Bi nga xamante ni yëg nañ ni Muawiya faatu na te wilaaya gi dellu na ci Yazid, waa Iraq continuer di ko bind ay lettre ngir mu ñëw ñu jaayanteeg moom. Ki ñu njëkk a yebal mu ñëw mooy Abdullahi Ibnu Sabo al-Hamdani ak ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Waal. Ñu jox leen ay lettre yoo xamante ni ña ngay ndokkeel nit ñi ca faatu Muawiya, waaye itam nag di woo Xuseyn ngir mu ñëw ñu jaayanteeg moom. Loolu mi ngi am ci 10 fan ci weeru koor ci at moom yi nga xamante ni ci la Muawiya faatu. Ginnaaw bi yebal nañ mbooloo mu bari, bokk na ci Qays Ibnu Mushir as-Saydawi ak Abdurahman Ibnu Abdullahi al-Quwa wala al-Kawwa al-Arhabi ak ku ñuy wax Umaratu Ibnu Abdullahi as-Saluli. Ñu jox leen ay lettre yoo xamante ni toll na ci 50 lettre. Lettre yooyu yëpp la ca nekk mooy di woo Xuseyn ngir mu ñëw ñu jaayanteeg moom, ndax ba tey ginnaaw faatu Muawiya jaayante wuñu ak kenn. Yabalaat nañ tamit ku ñuy wax Haani Ibnu Haani as-Sabi'i ak Saïd Ibnu Abdullahi al-Hanafi. Loolu lépp ay lettre lañ leen jox ngir Muawiya ñëw ñu jaayante, ngir Xuseyn ñëw ñu jaayanteeg moom. Ginnaaw ba Xuseyn ñëwul, ñu yebal ku ñuy wax Yazid Ibnu al-Xaaris ak Urwatu Ibnu Qays ak Amru Ibnu Xajjaaj az-Zubaydi ak ku ñuy wax Muhammad Ibnu Yaxya at-Tamimi. Liñ ci wax mooy ginnaaw biñ ko nuyee ñu ne amma baad faqad ixdarra al-janaab wa ayna'at as-simaar wa tammat al-jimaam fa ida shi'ta faqdam ala jundin laka mujannad wassalaamu aleyk. Ñu ngi koy wax ni ko daal fi mu ne yoon wi tàlli na, luy jot jot na, te it boo yeboo ni wure wa dem na këng, ñëwal ci say taalibe ak ci say soldaar, yow rek lañuy xaar ngir jaayante ak yow. Ñoom ñëpp tàmbali nag di bind, ñoom waa Iraq di bind ak waa Kuufa di bind ngir Xuseynu ñëw ñu jaayanteeg moom. Bi nga xamante ni nag lettre yi bari na, ñu ne ko nag wax dëgg Yàlla ñun lañu waroon def nañ ko, muy bind nañ la ay lettre woo la ngir jaayanteeg yow. Bu fekkente ni ñëw nga, yow yaa ko yeyoo xilaafa gi. Boo ñëwut nag suñu kanamu boroom ñun dinañ xam ne ni ñëwoon nañ woo la, bind nañ la lettre, def nañ lu ñu mën, yow yaa ñëwul. Foofee nag la Xuseyn daal di woowe doomi baay taxam di Muslim Ibnu Aqil Ibnu Abi Talib, daal di koy yabal Iraq ngir mu gëstul ko mbir mi ñuy wax naka la demee. Bu fekkente ni dëggantaan nii la demee, moom mu daal di jiital njabootam ñëw. Bu fekkente ni nag demewul nii, mu xam ci dara. Muslim Ibnu Aqil Ibnu Abi Talib, Muslim Ibnu Aqil bi nga xamante ni jóg na jóge Màkka, dafa daal di teggi Madina, ma nga ànd ak ñaar ñoo xamante ni ñoo koy wan yoon wi. Ñu jaar ci teggi we nag, jaar ci yoon wu metti, muy jamonoy tàngoor di it waxtu maral. Loolu sabab na ci kaw yoon wi ci la kenn ki faatoo ngir aw mar. Waaye teewul Muslim bi nga xamante ni gis na loolu, dal nay bindaat lettre Xuseyn di ko laaj daal wax dëgg Yàlla yoon wi metti na, te it mbir mi ni ma ko gisee Daa mel ni sama xel dalu ci. Waaye teewul Xuseyn bindaat ko lettre ni ko lu mën a xew rek yow na nga dugg Kuufa ba xam seen mbir lu mu demee. Bi nga xamante ni Muslim Ibnu Aqil egsi na ba dugg Kuufa, mi ngi wàcc ci kër ku ñuy wax Muslim Ibnu Awsaja al Asadi. Yenn mu arrix yi wax ni déedéet, mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar Ibnu Abi Ubayd al-Thaqafi. Waaye bi nga xamante ni waa Kuufa jot nañ xabaar bi, ñoom ñëpp ñëw nañ ci moom, jaayanteeg moom ci imaaratul Xuseyn, nga xam ni moo leen jëlal bayatul Xuseyn. Ña fa dajee woon di mbooloo moo xamante ni ñi jaayanteeg moom mat nañ 10,002, waaye nit ñi di gën a ñëw ba mat 10,008, ñoom ñëpp jaayanteeg Muslim ibn Aqil, waaye ci imaaratu Xuseyn. Bi nga xamante ni loolu nag Muslim gis na ko, dafa daal di bind lettre Xuseyn ni ko yoon wi de tàlli na, fii moom mokk na rub, na nga waaj jóge Makka ñëw Kuufa. Mbokki jullit yi, bi loolu xewee nag mbokki jullit yi, foofee nag comme ni ma leen ko waxee, Muslim ibn Aqil daal nay am yaakaar lool, ndax nit ñi mbooloo mi bari nañ, ñëpp a ngi ñëw di ko jaayanteeg moom ci imaaratu Xuseyn. Ci lay bind lettre nag Xuseyn ni ko yoon wi mokk na, fii moom mokk na rub, say allié dong ñoo fi nekk di la xaar, ñoom ñëpp jaayante nañoo ak man ci sa amira, ci sa imaara, yaa ci des, kon na nga ñëw. Foofee nag Xuseyn tàmbalee waaj ngir jógee Makka ñëw fii nga xamante ni mooy Kuufa. Waaye mbokk jullit yi, xibaar bi daal di senn, am benn waay bu ko yëg, daal di dem wax ko amirul Kuufa ci yooyu jamono, muy an Nu'man ibn Bashir. Am benn waay bu yëg xibaar bi dem wax ko ko, waaye Nu'man ca mbaax ga ndeysaan taxul mu jox loolu solo, waaye dal nay def benn xutba, waxtaanteeg nit ñi, tere leen wuute, digal leen bennoo gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane. Ci la waxe woon ni inni laa uqaatilu man laa yuqaatilu nii. Ci la waxe woon ni man dey ku xeexut ak man duma jóg di xeex ak yow. Wala asibu ala man laa yasibu alay, képp ku jógul jëm sa ci man ci révolte uma ak yow affaire. Te it laa aqudukum bi zanna, duma jàpp kenn ci ay njort. Walakin wallazi laa ilaha illa hu la in faraqtum imamakum wa nakastum bay'ata la uqaatilannakum ma daama fi yadi min sayfi qaa'ima. Mu ne leen waaye nag bu ngeen firee kóllëre gi ngeen jàppoon ci seen Amir bii ngeen njëkkoon a jaayanteel mi Yazid, ba firi kóllëre bay ak ngeen defoon, li fekk jaasee ngi am ci sama loxo bii may xeex ak yéen. Bi mu waxee loolu am benn waaye ci mbooloo mi ku bëgg fitna, ku ñuy wax Abdullah Ibnu Muslim Ibnu Saïd al-Hadrami, ni ko lii ngay def du yëfi amir, amir day jël décision yu ferme, waaye duma xeex ak kenn ku xeexul ak man, loolu amir du ko def. Position boobu position faible la, al mustadafin ñooy defe noonu, waaye yow amir nga, dangaa war am li ñu war a tudde as satwa. Nu'man ni ko la an akuna min al mustadafina fi taati llah ahab ilayya min an akuna min al a'azzin fi ma'siyati llah. Ni ko ma bokk ci mustadafin yi, ci ñi néew doole, waaye lépp tege ci topp Yàlla, moo ma gënal ma bokk ci ñi nga xamante ni ay dictateur lañ, waaye ñu ngi ko teg ci ak mooy Yàlla. Bi nga xamante ni nituk fitna kooki di Abdullah Ibnu Muslim Ibnu Saïd al-Hadrami gis na loolu, moom moo daal di bind Yazid, xamal ko ni ko Sa amir bii day du nit ku am fulla, ndax yii ma dégg muy wax képp kuñ jox imaara doo ko wax. Te nag ñun for nañ ci wewu bay ni ndawal Xuseyn mi ngi ci dëkk bi, te muy Muslim Ibnu Aqil Ibnu Abi Talib, te nit ñaa ngi jaayanteeg moom. Ah, foofee nag Yazid daal di bind lettre, daal di digle ñu folli am Nu'man ci bopp Kuufa, mu boole ko ci soldaari Ubaydillah Ibnu Ziyad ca Basra. Loolu ñu ngi wax ni ku ñuy wax Sarjun moom la ci waxtaanal. Sarjun moomu nag ab conseiller la woon bu mu daan nekkal. Bi nga xamante ni mbokk yi loolu am na, kon ñu àggale fi ñu yemoon. Ñu ngi gërëm mbokk yi ci maanaam respecté règlement yi, ci continuer ànd topp xissa bi. Buñ paree kenn ku ci nekk ku ci am ay question nga posé ko ci, ku ci am loo ciy leerlu wala loo ciy dolli wala loo ciy jubbanti ci wax ji, ndax wax ji mën naa am erreur, bu ko defee nga dugg jubbanti ko. Bi nga xamante ni loolu am na, ma wax leen ni nitu fitna kooku dal nay bind lettre Yazid, xamal ko ni ko Nu'man Ibnu Bashir du nitu fulla, ndax lii ma dégg muy wax nekkul nitu pouvoir, du waxee noonu. Te nag for nañ ci wewu bay nii ndawal Xuseyn mi ngi ci dëkk bi te nit ñaa ngi jaayanteeg moom. Ci la binde lettre nag daal di folli Nu'man Ibnu Bashir, waaye xamul kan lay fal Kuufa. Waaye Nu'man moom folli na ko ni ko demal nga bokk ci ñi topp ci ginnaaw sama ndaw lee nekk ca Basra, muy Ubaydillah Ibnu Ziyad. Sargoon moomu nga xamante ni nag mooy bras droit Yazid di diisoo ak moom, nekk ab conseiller. Sargoon daal di waxtaan ak Yazid ni ko waaw, fii ñu tollu tembe ba fi Muawiya nekkoon jox leen digal ndax di nga ko jëfe? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko nag da nga yëg ni lépp lu la sa baay Muawiya daan digal ci ba muy dund, man moom laa lay digal ci bi nga xamante ni faatu na. Ni ko Kuufa fi mu toll nii tembe bay way na mbuus, kenn mënu koo yor ku dul Ubaydillah Ibnu Ziyad. Yazid ni ko waaye moom moo nekk ca Basra. Mu ne ko booleel ko ñaari imaara yépp, na nekk amiru Basra nekk amiru Kuufa. Foofee nag Yazid daal di fal kii nga xamante ni mooy Ubaydullah Ibnu Ziyad, ni ko fal naa la bis ni tey nga nekk amiru Kuufa, booleel la ko ak amiru Basra. Mbokk yi, bi nga xamante ni loolu am na, Yazid daal di bind lettre Abdullah Ibnu Ziyad ne ko iza xadimta al Kuufa fa tatallab Muslim Ibnu Aqil, fa in qadarta alayhi faqtulhu aw infihi. Yazid daal di bind gouverneur am bu bees boobu ca Kuufa muy Ibnu Ziyad ni ko yebal naa la nga dem Kuufa, boo demee li nga njëkk a def mooy nag ma wëral Muslim Ibnu Aqil fan la làqu ci Kuufa, bis boo ko jotee nanga ko rey wala nga génne ko dëkk bi. Booleel koog benn téere boo xamante ni ab lettre boo xamante ni fasante na ci moom kóllëre ci loolu, jox ko Muslim Ibnu Amr al-Bahili. Ah, foofee nag ci la Ibnu Ziyad daal di waaja nag jóge Basra jëm Kuufa. Ba muy dugg Kuufa ma nga kaalawu ba ay bëtam dong di feeñ, ma nga kaalawu kaalagu ñuul kukk ba ay bëtam dong di feeñ, ànd ak mbooloo mi. Waaye mbokk yi, fépp fu mu romb rek ña ngi ko naan salaamun aleyk, marhaban yabna rasulillah, ndax kat al-Xuseyn lañ ko tegoon. Bi muy dugg si ci Kuufa, waa Kuufa biñ koy gàttandu jàpp nañ ni kii di ñëw Xuseyn la, ndax dafa kaalawu ba ay bëtam dong di feeñ. Ña ngi ko naan asalaamu aleykum yow doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi ngi doon xaar sa dikk, ñi ngi doon xaar sa ñëw, yow rek la ñuy jaayanteel. Mi ngi ànd ak ñamu àndal moom Ibnu Ziyad. Bi ñu egsee nag ba ci biir mbooloo mi, foofee nag ci la leen kii mu àndal di Muslim ibn Amr ni leen def leen ndànk te aqaru, ni leen kii mooy seen amir bu bees bi, mooy Ubaydillah Ibnu Ziyad. Ah, nit ñi nag ba mu leen wóoree ni kii di Xuseyn waaye Ubaydillah la, ñoom ñëpp dañoo dal di sëngeem, dañoo dal di am yaakaar ju tas. Ibnu Ziyad daal di laajte daarul imaara ca Kuufa, daal di dem dal fa, daal di fay toog. Bi mu ñëwee ci daarul imaara tekkeegul kaala gi, An-Nu'man Ibnu Bashir bi mu ko gisee dafa jàpp ni kii Alxuseynu la, dafa dal di gaaw tëj bunt bi. Ah, Ubaydullah ni ko ubbil, waaye moom foogoon na ni Xuseynu lay waxal. Bi mu xamee ni nag kii Ibnu Ziyad la, moom itam mu daal di am sëngéem, am yaakaar ju tas. Ibnu Ziyad daal di digle ni nañ ko wooteel ca jumaa ja, ñu daal di woote as-salaata jaamia, nit ñépp daal di daje. Mu daal di jóg génn nag ca biti, daal di sant Yàlla, daal di xutba, daal di ni amma baad fa inna amira almuminin aslahahu llah walla nii misrakum wa sagrakum wa fay'akum wa amarani bi insaafi mazlumikum wa i'taai mahrumikum wa bil ihsaani ila saami'ikum wa muti'ikum wa bishiddati ala muribikum wa aasikum wa ana mumtasil fiikum amrahu wa munafidun ahdahu. Mu daal di wax ni leen, yéen waa Kuufa, xam leen ni amirul muminin day fal na ma ci seen réew mii ngir ma war fee nekk di soutenir ki ñu tooñ, di jàppale ki ñu xañ, di rafetal ci ki topp, waaye di taral ci ki génnuk topp. Ni leen man nag kuy jëfe ndigalal amirul muminin laa. Ci la daal di wàcc nag, daal di bind ay lettre ñépp ñi nga xamante ni daan na leen fi dégg, nekkuñu ci ndigalal amirul muminina Yazid Ibnu Muawiya. Kenn ku nekk mu santaane nañ la topp, nañ la jàpp. Kon bokki jullit yi, xissa bi dafay xaw a gudd, waaye ñu jëm ko tënk rek ci ni Ibnu Ziyad bi nga xamante ni def na xutbaam boobu ba noppi, lim njëkk a def mooy wër ñi nga xamante ni daan na dégg ni seenu topp matul ci amirul muminin Yazid Ibnu Muawiya. Waaye lim njëkk a def itam mooy wërlu ki nga xamante ni moo nekkoon Hani, ndax dégg na ni moom moo fat Muslim Ibnu Aqil. Mu daal di yónnee, ñu daal di koy jàpp indi ko. Fekk lu jiitu loolu amoon na benn espion bu doon liggéey ci kër Hani, te Ibnu Ziyad wax nañ ni moom moo def pexe ba ndaw loolu nekk foofu di liggéey ngir luññutu fan lañu jàpp ni fa la Muslim Ibnu Aqil war a nekk. Waaye ci gàttal xisa bi daal, li wér mooy Ibnu Hani mi nga xam ni moo fatoon Muslim Ibnu Aqil, Ubaydillah Ibnu Ziyad dal da koy jàpp, laaj ko ana Muslim, mu ne ko gisuma ko. Ibnu Ziyad indil ko ay preuve yu leer yoo xamante ni mënu koo weddi, yu xam ne ni Muslim ne woon na këram, donte ni biñ demee ba ragal Muslim génn na kër Ibnu Hani dem dal ci geneen kër gu ëpp sécurité. Ibnu Hani nag xamal ko ni ko Yàlla xam na ni fii ma toog day bu doon Muslim Ibnu Aqil mi ngi ci sama ron tànk, du ma teggi mukk sama tànk nga di ko gis, di ko fitnaal wala ngay tuur deretam Te muy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci alul bayt la bokk, ndax ci abnaa Aqil la bokk. Foofee nag Ibnu Ziyad daal di mer, daal di santaane ñu jéng Ibnu Hani, dal di koy dóor, waaye reyu ko. Bi nga xamante ni nag Muslim yëg na xibaar boobu, dal nay woo aw nitam, woo ñi nga xamante ni ñoom la jaayanteeloon foofu ci Kuufa, ñu ànd ak moom, ndax luy jot jot na, xeex dal day war a taxaw. Ba mu wootee foofu, 4000 ci ay doomi aadama ñi jaayante woon ak moom ci Kuufa ñëw nañ ànd ak moom. Bokk na ci Almuxtaar Ibnu Ubayd Athaqafi, ña nga jiital benn drapeau bu vert, ak Abdullah Ibnu Alxaaris Ibnu Nawfal, mi ngi ko jox benn drapeau bu xonq, kii mu teg ko ndeyjoor, ki ci des mu teg ko ci càmmoñ. Ñu dal di wutali nag xasrul imaara ngir xeexi seek Ubaydullahi Ibnu Ziyad. Waaye mbokki jullit yi, bi nga xamante ni Ibnu Ziyad yëg na loolu, moom ak ñi mu àndal ñëpp dañoo dal di def benn shura, benn conseil ci seen palais ba, muy château yu mag, ñu tëju ca biir, taxaw ca kaw. Bi ñu séenee mbooloo mi, ñu daal di def xutba, wax ni mboolem yéen ñii nga xamante ni yéen a ànd ak Ibnu Aqil, muy Muslim Ibnu Aqil, fas yéenee ñëw def shaq asa taa, muy wàcc ndigalal amir, di xeex ak seen amir bii nga xam ni moom la fi amirul muminin teg. Na leen wóor ni yéen a ngi jaay seen bakkan, yéen a ngi xaru. Xeex bii ngeen di xeex du sotti. Képp ku dem teg sa ngànnaay xeexoo, na la wóor ni yaa ngi ci sécurité. Waaye képp koo xamante ni continuer nga ci ni da ngay soutenir Ibnu Aqil ba ñu jàpp la ci lii, dañu lay rey. Ba mu waxee loolu nag, yenn ci défaillant yi tàmbali am sikki sàkka, mbooloo mi tàmbalee wàññeeku ba 4000 yooyu yi nga xamante ni ñoo waroon Muslim Ibnu Aqil commencé wàññeeku. Seetaankat yi daal di ñëw, nit ñi kenn ku ci nekk daal di wax sa mbokk, képp koo xam ni am nga mbokk, waa Kuufa dañuy wor mboolem ñi nga xamante ni ñoo wër Muslim Ibnu Aqil ngir jàppale ko, seeni mbokk ak seeni jege ñaale di ñëw naan leen bu leen rey seen bopp, génn leen ci lii, njariñ loo fekke, lii ngeen di def du lenn lu may rey seen bopp, te kii ngeen àndal ba faloo day falu moo ki bokkam bàyyi leen, kon bu leen rey seen bopp. Nit ña commencé wàññeeku, 4000 yee faf mujj doon 2000. Foofee la Muslim fanaan bët set. Bi mu yeewoo, ñu ko wër ay 500 doomi aadama la ñuy doon. Fa la ñu yendu ba ngoon, ba muy jiite timis, ñam jiite ci ay doomu aadama matuñu 200 nit. Laata guddee jot, laata lëndëm gi maase, Muslim xool na daanaka kenn ku topp ci ginnaawam amut, jenn jëmmam ja dong des fa, amatul kenn koo xamante ni ànd nga ak moom. Ñi ko mujj topp muy fukki nit ñi nga xamante ni ñoom la mujj àndal, ñu ñëw ba bërëb bu ñuy wax Kinda. Foofee nag la ñëpp demee, jenn jëmmam ja dong des. Waa Kuufa dal di koy war, te ñoo ni ko woon ñëwal, bind Xuseyn ni ko ñëwal baa nga yeble ñu jaayanteeg yow ci imaara. Ñoom ñëpp mujj nañ dellu seen kër toog seetaan ko, jënn jëmmam ja, amul kenn ku mu àndal. Moom Muslim Ibnu Aqil xamul fenn ci dëkk bi, amu fi genn kër gum mën a dem dugg fa, amul genn kër gum mën a dem làqu fa, jenn jëmmam ja dong ci biir Kuufa ci lëndëmu guddi gi, muy jaabante ci mbedd Kuufa yi, amul fenn fu mu jëm, ba ñëw ci benn buntu kër toog fa. Jenn jigéen dal nay génn fekk ko fa, jigéen ju ñuy wax Tawa, Ummu walat la woon ci Ash'ath Ibnu Qays. Ndaw soosu moo génn Dal di koy laaj lan la bëgg. Jigéen jooju moo génn daal di koy xool, gis ko xam ni kii day doxandéem la ci dëkk bi te sonn na. Muslim ni ko dama soxla ndox, ni ko may ma ndox ma naan. Ndaw si daal di dugg ci biir indil ko ndox, mu daal di naan ba noppi. Ndaw si daal ni ko nag xanaa léegi war ngaa mën a dem sa kër. Muslim noppi. Ndaw si daal di ko ni subhanallah, ni ko yow jaamub Yàlla bi, xanaa xamoo ni guddi na te buntu kër jàmbur nga toog, fi mu ne day jóg dem sa kër jot na. Muslim ni ko nag man fii ma nekk ci Kuufa awma fi fenn fu ma jëm, dëkkuma fi fenn, awma genn kër gu ma mën a dal. Ndaw si ni ko loolu lu mu mën a nekke? Mu ne ko man maay Muslim Ibnu Aqil mi ngay dégg. Waa Kuufa gii nga xamante ni ñoo sabab sama dikk fii, ñu jaayanteeg man ba mat 800,000 ci ay nit, 800,000 ci ay nit, ñoom ñëpp won nañ ma ginnaaw dellu seen kër toog ba maag fitna bi mel nu man dong maa fi nekk. Ndaw si daal di ko ni duggal ci biir. Ñu duggee ci biir, ndaw si dal na koy lalal, mu daal di toog. Ndaw si daal di koy may ndox, daal di koy defaral reer, donte ni Muslim reerul. Foofee nag ndaw soosi moom doomam ju góor dal nay ñëw ci kër gi, gis gan gi xamul ku mu doon, mu laaj ko yaayam, waaye yaay ji nangu ko tontu. Bi ko ci doom ji sonalee nag la ko ni damay sàkku bul ko wax kenn. Mu ne ko waaw, duma ko wax kenn. Mu ne ko kii mooy Muslim Ibnu Aqil mi nga xamante ni moom la gouverneur u dëkk bi Ubaydillah Ibnu Ziyad di wër ak di ko wërlu, waaye nag xibaar bi sekkarale sama digg ak yow, bul ko wax kenn. Ibnu Ziyad bi nga xamante ni seen conseiller boobu ñu nekkoon ca palais ba pare nañ ci, dafa daal di wàcc ginnaaw julli gee, daal di jiite nit ñi gee ci jàkka ji, jàkkee Kuufa, daal di xutba, daal di digal nit ñi ni fu waay mën a nekk, benn ndigal rek laa leen jox yéen waa dëkk bi, mooy ne ñëpp ànd wër Muslim Ibnu Aqil fan la nekk ci dëkk bi. Képp ku ko indi dinaa la jox nangam ci alal, waaye képp koo xamante ni làq nga ko bañ wër ko gis ko sa biir kër, yow moom sa deret niil na, dañu lay rey. Ah, doomi ndaw sa nag ba mu déggee tëkku boobu nag, mu daal di ragal mbir mi indil leen problème. Moom moo daal di dem daal di koy wax Abdurahman Ibnu Muhammad Ibnu al Ash'as, ni ko Muslim de mi ngi suñu kër. Abdurahman mënu koo gëm. Ibnu Ziyad dégg leen ñuy deeyante, mu laaj leen lan la, mu ne ko gone gii kat wax na ni Muslim mi ñuy wër mi ngi seen kër. Foofee nag ci lañ yebale benn expédition, ñu daal di ñëw encercler kër gi nga xamante ni fi la Muslim nekk. Muslim bi nga xamante ni yëg na ni dañoo encercler kër gi, xam na ni léegi mbiram feeñ na, jàpp nañ ko, joxewul boppam, dafa dal di rocc jaaseem. Soldaar yi dugg ci kër gi, xeex na ak ñoom ba génne leen ci kër gi ñetti yoon, ndax jàmbaar la woon, xeexkat la woon. Ñetti yoon génne na leen ko kër gi ci jenn jëmmam ji, ndax xeexkat la woon. Biñ xamee ne amuñ ci moom pexe nag, ñu tàmbali di taal ay jum, maanaam ay matt la ñuy dajale takk ko, taal ko, dal di koy sànni ci kër gi. Mu mel ni ay taw, matt yi tàkk, ñuy xamb di ñuy xembi di sànni ci kër gi, di jël ay xeer di sànni ci kër gi. Bi mu demee ba xam ne amul pexe nag, ci la génn nag, daal di xeex ak ñoom ci biti. Bi xeex bi mettee foofee nag, Abdourahman ni ko boo jébbalee sa bopp, joxe sa arme, man ma def la sécurité, ni sa bakkan dina mucc. Ah, foofee nag Muslim daal di joxe boppam, ñu daal di nangu jaasa jim yoroon, daal di koy yéegal ci fas wi, séq ko. Waaye biñ ko commencé takk rek, mu xam ne ñii war nañ ko. Foofee nag fa la dal di jooyee nag, ndax xam na ni lii xew dana xew. Bi mu jooyee am kenn ku ko ni inna man yatlubu misla allazi tatlubu laa yabki ida nazala bihi haada, ni ko lii ngay sàkku de, ku koy sàkku bu musiba wàccee ci kawam warta jooy. Muslim ni ko yow de war ngaa xam xel ni man jooyuma ngir caalit wala ragal.
Mu ne ko walakin abki ala al Xuseyn wa ala al Xuseyn, ni ko man li may jooy xam nga ko, mooy Xuseyn mi nga xam ne bind naa ko lettre ni ko ñëwal, te awma kenn ku ma mën a yebal ni ko bul ñëw, ba mi ngi ci yoon wi di ñëw, moom ak njabootam ñoom laa jooy. Kenn ku ma mën a yebal mu waxal ma Xuseyn ni ko dellul, ñii war nañ, awma ko ndax mi ngi ci yoon wi di ñëw. Mu ne ko man lii rek laa jooy, waaye jooy ma leneen.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب،
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
Alfurqaan daaji biddaa saxal sunna.